Dolli la doole ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Aba, maa lay ziar.
Baye Fall bi, maa ngi lay delloo siyaar, di la màggal, di kontaan vraiment tey nga seet si ma, ndax li yombul, duma ko accepté ñu bari, mais borom baax nga te nit ko oyof nga te nit ku dal nga aussi tamit. Ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay màggal, di siyaar kullu koo xam ne yaa ngi nuy seetaan te di nu béggee te di nu big up fépp foo mënti nekk. Teg nan la loxo, jox la ko, siyaar la te naan la big up nanu la, naan la dañ day ci xurumbu tey. Waaw, day ci xurumbu tey.
Mais fan fi ñuy tàmbalee waxtaan mooy une brève présentation de votre personne. Bu ñu mënoon def wax rek Aba mooy kan, lan nga ñuy tontu ci loolu ci lu gàtt rek?
Waaw, Aba moom la ñuy wax Aba Babacar lañ koy wax, waa Kër Mbay si ñu bég up bége Baye Fallou Tidiane bi. Beneen bi mooy dama di géwal, di juddoo ci askanu géwal, papa géwal, yaay géwal, samay maam ñëpp di géwal. Man boo ma limee samay juróom-ñaari maam yëpp, foo dem fekk ma fa, ndax bu dee sama côté papa da nga naan Dey Njaay jooja ak Dey Njaay faralam sale bii geeg Dey Njaay. Nga ñëw ci sama famille yaay, da nga naan ma wali nga ne Yaasin ma cokko nga ma fete ma fe ngay. Kon dama di géwal, bokk fii ci askanu Sénégal nag, juddoo fi Pire, màggee fi, yaroo fi, samay maam it màggee fi, yaroo fi.
Alors yow nga màggee fi, yaroo fi aussi, mais li ñu jaaxal, ndaanaan bu mel ni yow, lan moo tax Sénégal ràññeewuñ la te nekkoo ci orchestre yu mag yi? Xanaa évolué woo fii si Sénégal?
Si, bien sûr, fi laa màggee, fi laa yaroo, mais xam nga nit ku nekk ak destin de vie am. Loolu li ma ci gën a bégal mooy sa benn ndijaay bi ma nekkoon groupe ba mu yar ma, muy Ngéwél Rythme. Ñu doon def ay percussion, ñu màgg, nekkoon ci groupe boobu daan fi jouer, nekkoon ci groupe boobu daan fa jouer, mu doon ay groupe de percussion, groupe de rythme. Et donc bi ma gisee groupe boobu mu doon groupe de vérité, mu pur, ndax rythme mooy li nga xam battement de cœur la, ci xol la jógee, nekkul ay mélodie wala lu ñuy cherche, c'est brut. Loolu moo ma jox benn révolte boo xam ni après su ma daan jouer ji, dama daan jouer ji ci groupe yi, daan jouer ji ci mbalax maa ni, mais après doonu moon am benn feeling bi, doonu moon am toujours le même feeling que bi may am bi ma nekkee suñu groupe ak sama ñoom di jaay muy Ngéwél Rythme. Après ci laa ni lii am na lu ci nekk, am na am bi loo xam ne mooy dund ci ngéwél gi. Non, fii ci percussion bi la nekk, nekkul ci ay mélodie ak yooyu. Ci laa comprendre may màggaale loolu aussi tamit. Léeg-léeg gaañu sàcc ma, woo ma, ma dem studio enregistré leen, def ay affaire. Sama nijaay bi tamit di ma làq tamit, ma kontaan ci loolu parce que tey moo ma permettre ma yegg si fii, ndax tey bu nëgënu fekkoon làqu ma vers 2009, jamonoy Fesman boobu, maa ngi fàttaliku maa ngi koy enregistré studio Papis Ndiaye. Bu ma daan enregistré foofu, ndeysaan Papa Thione, yàlla na ko yàlla yërëm, dama ko fa daan fekk bu ñëwee toog déglu ma naan ma bi garaaw na de. Après ndax mais jamono jooju Papis bëgg na maa sàcc, mais sama nijaay bi ni ma yow fii rek nga war a ne. Man it ma déggaloon ko tamit. Moo loolu moom ma tey moo ma dimbali ba nekkuma ci benn groupe, bëgguma nekk tamit ci benn groupe et je suis alhamdulilah.
Ah, lan moo tax bëggoo nekk ci benn groupe?
Waaw, li tax bëgguma nekk ci benn groupe fii Sénégal vraiment, te du ma ci nekk, àdduna du yàgg tamit ma nekk ba ma nekk ci, parce que ñun rek groupe lan, askanu ngéwél rek groupe la, askanu ngéwél rek doy na groupe. Ndax benn da ngay judd nekk ci kër gi, bu samedi jotee ci koñ bi yaa koy tëgg mu neex, bu mariage amee yaa koy tëgg mu neex, bu ngénte amee yaa koy tëgg mu neex. Te dara gënu fee for lu dul takk, ngénte ak mariage, ndax yàlla da caa ne, amul lu ko fi gën a for. Ñun ci koñ bi lu fi am ñoo koy tëgg, dëj rek lañ dul tëgg. Te léeg-léeg nga dem sax gis fa paa bu neex du tëgg, waaye dana béggal nit ñi ba nu ree. Kon askanu ngéwél lépp mbégte la. Léegi bi ma xamee ni tey musique yu sénégalais bi vraiment lii xam naa ni dafa am limite, li ma ci bëgg man dëgg dëgg dëgg, xam naa lu ma ci nekk du ma ko am, te dama bëggoon a indépendant, ma teel a jël sama yoonu bopp indépendance. Ba tax na gisuma lu ma ci convaincre quoi, gisuma ci loo xam ni convaincre na ma ba mu war cee topp, parce que ñun askanu ngéwël waruñoo topp ci ginnaaw kenn. Man xajuma ci ginnaaw kenn, du ma topp ci ginnaaw kenn quoi, parce que Mënuma topp waykat bu ma ëpp xam-xam, mënuma laa ëpp xam-xam ba pare nga jiitu sama kanam. C'est impossible, man ta nekk, duma ko toléré. Yàlla nag mooy maye. Ah, je respecte ñëpp kuy way, parce que ñun suñ kër ñëppay way ak i façon ak i façon. Mais fii dañoo jël waykat yi, ñoom rek ngay xam, ñoom rek ñoo ngay dégg, ñoom rek ngay tudd. Système bi noonu lañ ko defee. Duma ko bañ, manuma ko bañ, parce que loolu moo fi xas ba nekk fii ba moo fi nekk éternel. Moo tax man ma jël sama lépp def ko international.
Ok, kon su ma la déggee ci wax ji mooy yow sa carrière ci kaw nga koy defee, mais pas ci Sénégal.
Waaw.
Ci kaw di def sa carrière.
Maa ngi def sama carrière bien sûr, bu baax, à l'international.
Ban dëkk?
Man su ma la doon limal dëkk yi ma joué yëpp tey fi la ni fanaan. Oui, j'ai fait tous les grands festivals partout dans le monde, en Europe, côté Europe tey def naa festival yëpp. Festival boo xam ne nit rêvé na fa dem, bëgg faa dem, joué naa ko pare à travers mes percussions. Te percussions yi ñoo ma may loolu, leneen mayuma ko. Percussion kese, sabar moo ma yóbbu ci festival yëpp, ma joué ci festival yëpp à ma manière aussi. Ñu joué ak sama ñoom di jaay, ma joué ak gis-gis bu bees, ñu doon def musique électronique percussion. Loolu nga xam te électronique, ku ne xam ne mode bi ñëpp ci la nekk. Def naa ko ba pare, def naa ci depuis 2018, ñu def deux albums international. Ba récemment laay soog a bàyyi foofu pour def sama album. Donc alhamdulilah, comprendre naa, dama teel a comprendre.
Link bi naka la demee? Lan kan moo la branché gars yi? Parce que c'est pas évident nga dem rek am fa li nga am ba ñu def festival. Link bi naka la demee?
Waaw, link bi li ma ko may mooy travail seul, job man kese fii ci géeju Mamel bi. Bu ma daan yeewu suñ kër ak sama nijaay, gàddu sama sabar dem géej, déglu Papa Omar Pène, di jouer moi seul, ah, di jouer man seul, di xalaat lan laa bëgg a defi, ban percussionniste laa bëgg a doon. Parce que dama amoon sens am choix yi bari. Amoon naa choix xool da xam damaa bëgg a mel ni Papa Thio Mbaye, amoon naa choix xool ba xam damay mel ni Bégué Faye, amoon naa choix xool ba xam damay mel ni Bakane Seck, amoon naa choix xool ba xam damay mel ni Papa Doudou Ndiaye Rose. Ma leen di trier, di leen seetaan, di xool ku ci nekk, ma lay xool, di xool, di xool, di xool sa mentalité, ma respecte lépp li ñuy def. Après ma ni bëgguma mel ni ñii, ah, ñooy samay papa nag. Ma ni non, bëgguma mel ni, bëgg naa doon moi quoi, bëgg naa doon man. May répété, di xool lan laa mën a emporter dans le monde, pas seulement Sénégal ou l'Afrique, lan laa mën a emporter monde bi si sama dund. Ma ni man li ma am mooy percussion kese laa am. Ba ma juddoo ba léegi sabar kese laay tëgg, sabar laa xam, ci laa màgg. Am na lu Yàlla def ci man ci sabar quoi. Man ak sabar naa ko delloo monde bi. Ma làqatu di job, di job, di job, di job, di job seul, ànd sama ndijaay tourné. Su ma ñibbisee, ñibbisi di tëgg ji gaañu. Léeg-léeg ma làqatu génn tëgg weekend, ah, tëgg gaañ, tëgg fépp. Ba après ci laa job ak sama copain Mara Seck, doon projet boobu intéressant.
Mara Seck bu Bu àll.
Bu àll Seck. Ñu dem fépp partout dans le monde, mu doon gis-gis bu bees. Ñu def gis-gis bu bees. Édition bi maa ngi ko defee ak ñoom 2017, ñu def Institut français, ñu def deux albums, album yëpp maa ko def, ñu def tournée yëpp international. Après nag ma ne ko Fall nan ñaanalante ci jàmm ak waaw, ci jàmm ak salaam. Mu doon sama xarit, il est juste à côté, doon sama gain. Message bi ngi nii, dañuy déggoo tout le temps, ndax Sénégal dañoo tàmm bu ñuy gis ñaari nit ba gisatuñ leen, jàpp ni dafa am lu tax. Dara taxul. Il est en France, je suis à l'Amérique, on travaille à distance, mais mënatuma di dem di def comme ni ma daan defee tournée yi, mënatuma ko defati en Europe parce que on a tout fait. Maa dem ba gis ni fii amatuma lu ma fi prouver, te man dama bëgg di def devise saa su ne, bëgguma yem fenn, bëgguma amal sama bopp limite. Fu ma dem ba xam ne fii daal def naa fi lu bare bari, damay bëgg a daw arrière, comme ni ma àndee woon ak sama nijaay ba benn limite, ma ànd ak Mara Seck. Après noonu laa def ba benn limite, ma dem Amérique di job moi seul, def sama projet.
Amérique nga nekk, donc Amérique da nga fa am groupe wala da nga fa signé contrat benn label? Comment ça se passe le travail là-bas?
Alhamdulilah, Amérique ñu ngi sant Yàlla. Groupe bi fii la nekk, mais maa ngi déplacé un père ñu koy wax Numukunda Sissoko Kora bu Papa Ndeye Ndiaye Banaya. Waaw, man ak moom moo def sama album, moo def Kora yi. Actuellement nii moom laa indeegum, war na noo commencé def tournée bientôt. Am naa sama benn boy Jason Rosé, moom mooy def guitare yi. Projet dama def benn projet boo xam ne ñun ñett la à ce moment là. Amérique dama fa am ay booker, dama am ay booker ñoo xam ni ñoom Afrique moo leen ñor, musique bu intéressant moo leen ñor. Bin ma xamee, ñu déglu ko sama sound, déglu sama philosophie, ci laa signé ak ñoom. Ñoom laay joobal, mu doon un grand booker bu tudd Park Avenue, ñoom laay joobal actuellement.
D'accord, c'est bien. Tu as fait un album.
Voilà, bonne question, merci pour la bonne question.
Merci.
Ça m'a beaucoup plu. Li tax ma choisir révolution sabar, première dama ko démarrer suñu Sénégal. Lu fi neex sabar yee ko def, te pourtant du lu feeñ. Sénégal yi moo fi am jigéen ñi lii la ni silence, fecc bu bees bi, te fecc mu bees bi tëgg mee koy def, woy bu bees bi te tëgg mee koy neexal. Tey boo duggee ci groupe boo fi mënti dem, bu ñu tegee seen musique, géwël téye seen loxo, kenn du fa fecc, fecc dootu fa am.
Dina xaw a naqari, dina xaw a génn.
Non, dara dootu fa dootul am, dara dootu fa am. Dañuy wax dëgg quoi, dañuy wax dëgg. Man nekkuma fi di rayal kenn, damay wax dëgg quoi. Li ma yëg mu doon dëgg ci man, loolu laay wax quoi. Fii buñ fi nekkee téye suñu sabar yi, ñu téye sabar yi, benn musicien yi fii way yëpp ci kaw ba ci suuf, démarré ci Papa Youssou Ndour, Wally Seck, ba fi mujjee nekk, nga jël percussionniste yi, nga jël leen, ngeen téye leen, ñu defi album ba xam sénégalais yi fii dinañ leen déglu. Bu ñu waxee naan ay musique internationale, génne sabar yi teg ko na le. Pourquoi? Léegi ñun tëggkat sabar yi, ñun ñoo baax ba tey xamuñu sax, ñu ci bari xamuñu leen Yàlla jox, ndax dañoo baax, dañoo généreux. Te amaana am na ci ñoo xam ne macha Allah ay icône lan, mais danoo baax ba comprendre wuñ seen baax, yóbbu na leen ba xamuñu leen Yàlla jox. Léegi dañuy jël nit ki ni ko yow la, fekk ñoom la, du nit ki de. Dañuy jël waykat bi ni ko yow la, te fekk ni du waykat bi, moom la, ndax moom li way li muy way ba tax muy nit ñi du ko déglu, lépp yow la, yaa arrangé lépp jox ko. Moom day ñëw rek nga ne ko wel fii, defal li, defal lii. Léegi l'idée révolution sabar nag, lu ko indi mooy doon wéet di xalaat lan laa bëgg a def, lan laa mën a jariñ àdduna, li ma war a def, lan laa mën a def sama empreinte ci part ci monde bi, ba su ma gaañoo samay sëti sëtaat xam ne seen maam defoon na dara. Loolu moo war a révolution sabar. Ma ni man de sabar yi ma Yàlla may lépp, fu ma mës a dem, ah, moom laa mës a àndal fépp, te ba may ànd ak ñoom ba fépp fu ma mës a taxaw ñu respecté ma. Képp kuy musicien ci àdduna, ñu naan ki dafa garaaw, su ma joué ak ndog moom, su ma tëggee sabar mu ñëw ni ma: "Ça c'est incroyable, li ngay def noo ko mënee, ndax yow di nga tëgg téeméeri note te ñun duñ comprendre, sabar dafa codé." Ma gis musicien yëpp aimé ko. Fu ma dem, amul festival bu ma dem te wàcc aw may xaritu musicien. Musicien yi ma am ci monde bi, man mënuma koo jeexal. Ay xarit yoo xam dañuy def ay projet di ma ci woo, ma leen di enregistré, di leen ko yónnee, ñuy def ay projet bu ne, parce que moo doon instrument boo xam dafa rare. Rare gi mu rare mooy suñ papa du Njaay, na ko Yàlla yërëm, moo ko daan importé, daan ko yóbbu fu ne, daan ko jox valoriser. Moom moo ko valoriser, parce que sabar affaire groupe la. Sabar neex na nga tëgg yow kese, c'est bien beau, mais bu baax yow rek lay doon. Mais sabar bala moo mën a neex nga am six personnes, sept personnes, l'ensemble groupe, ndax ngéwal dafa yaatu. Loolu la ñu xam, loolu mooy génne valeur dëgg-dëgg sabar. Te loolu sens boobu kenn rek lañ ci amoon, muy Papa du Ndiaye Rose. Moo daan def ay 10 personnes, cinq personnes, nga dégg, boo ko déggee sentir ça c'est du vrai rythme, rythme bi am doole. Mais après gars yi dañ ko duggal ci musique bi, ñu wàññi leen ni leen li ngeen def dafa bari. Au début musique boo dem benn tëggat sabar moo fay nekk. Après la Wally ñëw révolté ko, indi cinq sabar, ñu doon wax dafa bari. Léegi groupe boo dem cinq sabar a fay nekk, parce que boobu xamuñu woon lan la sabar di emporter. Léegi ñëpp xam nañ li sabar di remporter, parce que sabar boo nekkee di studio di enregistrer, sabarkat yi dinañ tëgg presque 20 pistes. Sabarkat duñ tëgg benn piste de, ay piste la ñuy tëgg. Dañuy def talme, def tunguni, def mbëmbëng, def ay cóol, def ay bàkk, ba pare doublé ko. Léegi booy Wally dafa comprendre: ah kon lii mooy am studio, pourquoi pas du am sama kaw seen. Léegi bi mu ñëwee dañ doon wax naan dafa bari, dafa fees. Tey foo dem bari googu, bari fees googu la, parce que rythme sabar moo mel noonu, bala moo neex fees. Je peux jouer seul nag, damay jouer seul, ça veut pas dire que mënuma jouer seul, damay jouer man kese 4 pièces, 5 pièces ba 6 pièces. Mais rythme dëgg-dëgg bala mu laa daaneel, li nga xam ne loolu ngay am sa am ba boo demee làmb ji gaañu buñ leen tuusalee sabari kese nga sentir ko, xam ne mbër mi mooy daan tey la koy domte sabar boobu am boobu, loolu mooy sabar. Léegi loolu laa xam ba comprendre ko, man damay def révolution sabar, ndax tey sabar ñu suñu génération bi ñu ci bari xamuñu dëgg-dëgg lan mooy sabar, lan la leen sabar mën a jox, ba ñu ci bari découragé nan. Tey foo dem ci dëkk bi bongo yi maa ni ngay gis. Je dis pas que bongo baaxul, macha Allah, am na ñoo xam ne seen dépense su kër moo leen ko yoral, am na ñoo xam ne nit ñi bëgg nañ leen ci di leen ci teral, je le respecte beaucoup eux. Mais damay wax ñi nga xam ne am nañ talent wu percussionniste ba pare bàyyi tëgg sabar dem ci bongo yi, ils sont tort. Te li leen ko teg mooy ñi nga xam ne ñoo fi jiitu wanuñu leen dëgg-dëgg lan mooy importance su sabar, ñooñu ñoo leen découragé. Ñi nga xam noo dem ba tey découragé, bàyyi sabar yi dem ci bongo yi, daan jekki-jekki di for ay mbëmu jémbe nga xam ne ça n'a rien à voir ak sabar. Découragement moo leen ci dugg ak bëgg lu yomb.
Loolu moom moo may ma boole loolu lépp, dajale ko, def Révolution Sabar, def ci ay rythme aussi tamit yoo xam ne ay rythme de révolte.
D'accord. Alors Révolution Sabar mën nañu ko am ci Spotify?
Yeah, tous les plateformes.
Musicales.
Tous les plateformes, Apple, Deezer, Snapchat, tous les plateformes dans la musique, boo demee di nga ko fa am.
D'accord, mais condition de vie yi nga xamante ni percussionnistes yi ñu ngi koy dund ci Sénégal wala boog ci orchestre sénégalais, loolu aussi lan nga ci wax?
Ñoo ko teg seen bopp.
Ah déet.
Si, ñoo ko teg seen bopp. Non, dañuy wax dëgg.
Lu tax ñoo ko teg seen bopp?
Man, j'étais un bon percussionniste, je pouvais jouer avec n'importe quelle personne parce que je suis bon. Pourquoi jouer ma kenn? Dama ne du ma topp ci ginnaaw kenn di la guddil guddeeg bëccëg, suba ngoon, ngay jël 100 000 francs di ko def sa poche, di ma jox kase 25 000 wala 15 000. Li tax te man maay ñoq tëggkat sabar ñoo gën a sonn ci groupe. Ñoom li ñuy tëgg, c'est main à main, du machine, du machine de clavier, guitare c'est facile parce que dañ leen di branché. Moo mënu ko, tubaab bee ko créé, indi nu ko fi. Dañ lay branché ci courant mi, nga joué ak say doigts, doo ñàkk sax. Chaque jour nga gis ku joué ba pare naan guitare du ñàkk sax, parce que amul am dëgg nekku fa. Dañu ko forcer, jox na ko, ñu am suñu xel rek, utiliser ko, indi ci sabar yi. Ndax marimba tey ay sabar la yoo tege di ko dajale di ko joué, loolu mooy marimba. J'aime beaucoup li ñuy def, waxuma baaxul, c'est très bon, mais imagine tëggkat sabar bi, deru bëy bu dee, bant bu dee, galañ bu dee, mèche yu di dundul, nga jël ko, foor ko, yéegal ko, sonn sa kër, indi ko, mu doon benn symbole boo xam ne boo ko gisee xam ne lii Afrique la jóge. Ba pare nga koy tëggee ci loxo bu dee, suñ loxo yëpp yàqu, koor nan ba ku nu nuyu. Non, bu nu demee suñu jabar, bu nu leen raayee sax, ñu ne yow lay def nii. Léegi ñun ba pare ñuy ñàkk, ba pare mu doon loo xam dafay intense, ndax tëggumkatu sabar doo toog, doo taxaw, dafay intense, dañuy ñàkk rek. Léegi voilà, léegi pour non, ils sont trop bien, ay jàmbaar lan. Léegi nga boole ko di fecc fecc mu métti. Yow ngay jouer soirée ba pare, yow ngay jël 100 000 francs, man may jël 50 000. Du ma ko defal kenn, du ma ko defal kenn. Ma teel a comprendre ni ok, damay jël sama yoonu bopp. Ah, du ma topp ci ginnaaw kenn, du ma topp ci ginnaaw kenn.
Léegi yow boo demee ñëw ak ñëw li la Yàlla dimbalee, nga gis ci sa bopp, ñëw fekk leen ñoom ñu nekk même niveau bi, lan ngay ressentir?
Waaw, moo tax ma def Révolution Sabar. Li tax ma def Révolution Sabar mooy ñu gis seen bopp ci man, xam ni c'est possible. War na noo jël suñu révolte, jël suñu affaire bi nekk àmme, ku ci nekk jël gis ci boppam ni ok, lii nañ ko jëlee suñu loxo, ah, parce que li ñun la comprendre, réfléchir ni affaire bi, ah, du ok, du ñi nga xam ne ñoom lañ ko def ba ñëpp jël leen teg leen bët. Non, du ñoo, ñun la. Nanu révolté wu ci anam bu nice, pardon, nanu révolté wu ci anam bu nice, nanu révolté wu ci civilisé bi nga xam ne loolu la askanu ngéwal am, nanu révolté wu ci neex-neex bi géwal am, nanu révolté ci mbégte bi nga xam ne loolu la géwal yi di def, nanu révolté ñi nga xam ne boo dëkkee ci koñ bi tey, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk askanu géwal, dëkku ci quartier bi, bu géwal yi ñëwee, bu tàkkusaan jotee, ñu tëgg sabari, génn, ñëpp ñëw kontaan, may nu lu ñu yor, mbégte googu, nanu révolté ci loolu te xam ne ñun loolu ñoo ko daan def. Nanu révolté te xam ni bu ndox daan am, taw am ba ndox amul, dañuy nan wax na géwal yi tëgg, ñu woote leen ci mbedd mi, ñu tëgg baawu naan tëgg way ma ndox am. Barke googu nan xam lan la. Nanu révolté wu ba comprendre rythme bi nga xam ne moom mooy woote jinne yi, ba nga xam ne boo tëggee jinne ñëw, lu mu yor jox la ko ba du ko tey. Nan ko révolté wu, nan la révolté ba nga xam ne nit bu dofee dof ba naan ki dof na, buñ ko wayalee, ndëppal ko, tëggal ko sabar, mu wér. Nanu révolté wu xam ne ñun li nu Yàlla jox, joxu ko kenn. Nanu révolté wu ci yooyu yëpp, nanu révolté wu ci loolu lépp, xam ne ñun la woon, ñun la.
Gis nañ ne ni ñuy fooree ndënd yi léegi, ay mbuus ak yooyu da cee am de.
Mooy li ma wax ne leen dañ leen a découragé, ndax dañ leen a walul yoon bi dëgg gi, dañ leen a walul lan mooy voie direction bu baax bi. Ku ci nekk da nga ko jëlee def ko sa bopp, naan man la, te affaire bi du kenn, suñ maami la. Affaire bi du man de. Ça veut pas dire que damay teg sama sabaru rafet nii rek naan man la, du man, ndax lii lépp sama papa ma dàq tëgg téeméeri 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 junni yoon te amul sens bii. Loolu tamit dama cee jànge lu bari. Sens la rek ak comprendre ak xam ki nga doon, gëm ki nga doon, am ci fulla, te xam ne lu waaye fulla jëmbat ci fulla, dëggal sa bopp, Yàlla fekk la ca.
C'est important, lu waaye jëmbat fulla, Yàlla fekk Donc Abba, sama toute dernière question mooy quels sont les projets ak album bi aussi, lan nga ci nar a def sur le plan national que international?
Yàlla fekk la ca.
Projet yi daal en court terme lan la?
Waaw, projet du court terme, long terme lu dul jeex la.
Jamono jii nii nii.
Jamono jii nii moom, instant bi tournée yi la ñuy def.
Waaw, mu ngi noonu.
Instant bi dañuy dig ma tournée yi, ñu ngi war a jouer tout le mois de juin. Ñu ngi jouer, dañuy jouer tous les mois jusqu'à octobre, dañuy tourner.
Ndax booker yi booké nañu Amérique ba pare, ñu ngi ñuy xaar avec impatience. Festival yi ñu ngi xaar, dañuy jouer. Ku ko bëgg a gis, topp na suñu plateforme, di nga gis festival yi, nga ñëw dañuy jouer ci salon yi aussi tamit, parce que yemul rek ci festival yi. Yërmande Family dafa bari facette. Dañuy jouer ci festival yi, dañuy jouer ci salon yi, jusqu'à octobre dañuy jouer. Donc c'est vaste, projet yi dafa yaatu. Li dañ koy commencer juste rek, soog a daloo ko bisimilah rahmaani rahim, soog a commencer juste premier pas. Dañuy jouer jusqu'à octobre.
Léegi Sénégal, lan nga fi nar a def?
Waaw, Sénégal nag, li ma fi bëgg a def, wax dëgg Yàlla, bëgg naa def loo xam ne ku ci géwél bu nekk dina ci gis boppam.
Muy lan?
Muy lan? Actuellement bëgg naa def, am naa benn projet boo xam bëgg naa ko def, bëgg naa def la Papa Doudou Ndiaye Rose defoon, def maximum 500 percu ou 200 percussions, ndax dafa doon vidéo boo xam c'est éternel, lu dee. Chaque jour boo tapé internet da nga koy seetaan. Commencé naa def ay vidéo yoo xam ne damay def ay 4 personnes, damay def ay 3 personnes, damay def ay 20 personnes, damay def ay 50 personnes, mais dama bëgg a def benn boo xam ne géwël yëpp dañ ciy gis seen bopp, mu doon lu mag. Bëgg naa, am naa tamit ay rêve yoo xam ne damay ubbi école, école boo xam ne géwël bu ci mën a tëgg da ngay ñëw nekk ci école bi, ñu former la, def ci yow gëm-gëm, fulla ak fayda, xam sa bopp ba nga demal sa bopp. Yooyu yëpp mi ngi ñëw, mook projet bi ñoo ànd, ndax Yërmande Famille doonul kese affaire de tëgg bége bige, du loolu. Yërmande Famille, famille boo ko waxee du yow kese, famille mooy lu yaatu, ku ci nekk di ci gis boppam. Maa ngi tàndar ñëpp, képp kuy géwal te gis sa bopp ci man, yaa ngi ci biir Yërmande Famille. Man moomu ma ko, askanu ngéwal moo ko moom. Képp kuy géwal yaa ngi ci biir. Ni ma ci amee droit, noonu nga ci amee droit, ndax place bi su ma fi jógee, képp ko fi ñëw tey, tëggkat bu fi ñëwoon war nga ko mën a def. Kon ñëpp ñi ngi ci bopp, tàllal naa mais ñëpp, képp kuy géwal te mën a tëgg, jàppal ni foo mënti nekk, Yërmande Famille ci nga bokk, ndax man géwal yëpp samay xarit lan. J'ai la chance de ñëpp samay xarit lan.
D'accord, macha Allah, am na solo. Ñu bàyyi la nga tàggatoo, mais balaa boobu, lu bu Baye Fall gën a adopté aussi, lan moo ko waral?
Waaw, li ko waral nag mooy ñun dañoo juddu doon ay jullit. Première ma juddu, sam papa doon taalibe Serigne Cheikh Fall Baye góor. Mu daan ma wax naan ma: "Babacar, sëñ Cheikh Fall de da daan tibb sax, ma def ko nii gémmiñ gi, mu waddal jox ma ma lekk." Serigne Cheikh Fall Baye góor. Te loolu li ko mooy géwél bu mu doonoon, neexoon gi mu doonoon ci sëñ Cheikh Fall, bu sëñ Cheikh Fall neen bërët, mu bërët fecc, tëggal boppam ci gémmiñam, fecc daaneel. Loolu moo waral ma doon Baye Fall. Bi ma juddoo doon xale, mu dénk ma Serigne Cheikh Ndigal borom baax. Ma doon xale, fu ma fekk di ma teral, di ma ñaanal, ba fépp fu ma nekk ci àdduna bi tey, fu ma mësaan a nekk fekk na ma fa, ba ma siyaar ko. Barki démb ñoo nekkoon Amérique. Loolu moo ma def Baye Fall. Ma gis mu doon tamit confrérie boo xam ni c'est vaste, boo wëree monde bi di nga xam ne c'est très important, confrérie Baye Fall. Loolu moo ma def Baye Fall et je suis trop fier d'être Baye Fall, vraiment. Kontaan naa ci sëñ Cheikh ni ma def, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, Awa, ñu ngi kontaan ci dalal la. Vraiment dina ñaanal succès total. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi, après nga wax li nga xamante ni aussi moom mooy sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot, da nga maa laal sama sensible ci Baye Fall yi. Yaa ngi may xaw a yëngal, waaye maa ngi béggee géwal yëpp. Alhamdulilah ba da nga koo mujjee. Man Baye Fall ba dof laa. Alhamdulilah ba da nga ko mujjee. Li may wax sama dernier mot mooy être toi-même, doonal ki nga doon, ndax mënoo weesu li nga doon. Yow mi may seetaan di doomu buur géwal, juddoo ci askanu ngéwal, xamal sa bopp, xam yow yaay kan, xam li la Yàlla dénk, xam sens bi nga xam ne loolu la la Yàlla defal, ndax judduwaale sa métier dafa neex. Askanu ngéwal da ngay judduwaale sa métier. Kon xamal ki nga doon, être toi-même, bul nangu mukk ñu lay changer wala ñu lay teg benn benn côté, wala ñu naan la defal li, wala ñu naan la bàyyi lii. Géwal lu yaatu la xam, géwal bokk la xam, géwal wax lu baax la xam, géwal def lu baax la xam, géwal civilisé la xam, géwal xam moom mooy kan, loolu la def. Yow mi nga xam ne yaay doomu buur géwal te di ma seetaan, être toi-même, bu la kenn dévier. Loolu rek laa am lu may wax ci dernier mot. Di gërëm aussi tamit maestro yi nga xam ne ñoo joué ci album bi. Di ma ci njëkkee ku ci mel ni Samba Ndox Mbaye, ñi nga xamante vers 2009 tey moo nekk ci Wally, tëggal Cheikh Lo partout, moo nekk ci projet bi di sujet tama. Maa ngi koy siyaare, di siyaare Papa Numukunda Sissoko mi nga xam ne wër na monde bi ak kooraam, ñëw tamit di ma dooleel ci projet bi. Di ziar aussi tamit Papa Thierno Sarr mi nga xam ne mooy joué basse Youssou Ndour, ñëw tamit def ci base yëpp ci projet bi, maa ngi koy siyaare. Di gërëm sama soxna Zeyna mi nga xam ne moo way way yu neex yëpp ci projet bi, maa ngi koy siyaare.
Di siyaar sama xarit Abdou Aziz Mbaye mi nga xam ne def na ci liggéey bu mucc ayib. Di siyaar Khadim Gueye, def na ci liggéey bu mucc ayib. Di ziar Mbacke Baye Fall. Di ziar aussi tamit le créatif directeur muy Rebecca Stupak Diop, maa ngi koy ziar, di ko remercier, di remercier famille bépp, di remercier kullu sénégalais. Di siyaar aussi tamit sama xarit, ndax lu ji njaag yow yaay njaag, loolu la askanu gërëm wax, te na askanu ngéwél dafa ne bu la lekkee na ko gërëmee coy, yaakaar naa géwél loolu lañ wax. Kon damay gërëm sama xarit, mon très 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 cher ami, xarit lu naan lu yàgg dëgg la, muy Sidi borom Pikine. Di maa ngi koy gërëm, di gërëm soxnaam, ndax nag sama waay la te lu yàgg dëgg la. Sidi, merci beaucoup. Baye Fall bi, yow it maa ngi lay siyaar, ndax wax dëgg Yàlla ku disponible nga. Di ziar ñëpp nag, di wax ni wax ji bu dëngee nan nu baal, ñun ñoo dëng, nan ñu ngi koy tuub, ñu ngi koy jéggalu. Ku ci gis boppam rek ñu yaakaar na laa offensé, ñu ngi lay jéggalu. Waxuñu pour gaañ kenn, dañuy wax rek pour li nga xam ne loolu la ñu comprendre ci monde bi. Ah, géwél yi ñoo moome de, bu leen ci kenn jiitu, ñoo moome vent. Dama leen koy wax ci suuf de, foo leen dem tëgg, foo leen dem tëgg, te fii am na ñoo xam ne bu nu génnee dootuñ doon artiste de, te géwél bu mu sañcee ci aéroport bi rek ñoo xam ne kii géwél artiste la ngoog. Kon géwél yi, être toi-même, dellu ci loolu.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.